Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Asalaamaaleykum waa àdduna yëpp, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Waaw, kàddu gi ngay gis nii mooy kàddu gi nga xamante ni fii la maam Thierno Birahim doon toog fii ci maanaam Daaru Nahim. Léegi mi ngi nii jàkkaarloo ko sëñ Mourtala Diouf, taal bi sëriñ Cheikh Awa Balla bi moo nekk nii. Kàddu gi moom la sëriñ maam Thierno Birahim Mbacke Ndaamal daar doon toog. Fii moo nekkoon tool yi ngeen koy gis nii daanaka, waaye gis ngeen ko léegi moom daanaka mel na ni ay dëkkuwaay ci lay jëm nii. Waaw, tool yi nekkoon nii. Kaddu gi mooy kaddu gi nga xamante ni fii ci Daaru Muxti, fii ci Daaru Nahim, fii la maam Thierno Birahim doon toog. Ñu koy dëkkal waa àdduna yëpp, di ñaan sunu borom faj sunu aajo yëpp ci barke bërëb bu tedd bi, ci fasaale waa àdduna yëpp, di wax ni ku ñëwati Daaru Muxti na nga ñëw fii ci penc mi. Maam Daaru Muxti ngi ne la ci maanaam wàlla pencum sëriñ Abdourahmane gi moo nekk ne ci maanaam kanam noonu. Boo ko ñëwee nii nag ci kanamam tuuti rek, Daaru Nahim moo nekk fii ci kàddu gi. Kàddu gaa ngi nii, ñu koy dëgtal ñëpp, di wax ni bërëb bu barkeelu la, bërëb bu siyaar la, jàkkaarloo ko suñu Mourtala Diouf fii nii. Am ñu koy dëgtal ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.